Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Kaay leen ma dëgtal leen vidéo bii ñu seetaan ko, après ñu ñëwaat.
Mooy président de la République di président wu ministre yi. Ñoom lañ ñuy ñaan ñu ñaan pouvoir judiciaire ci ñi nga xamante ne bii dañ leen di jàpp, ku ci nangoo joxe la nga jëloon ñu bal la, yërëm la, bàyyi la ca sa njaboot, te sax bu ñu leen ca mënee delloo luñ mën a dundee ñu def ko.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, ndeysaan, suñu sang bi, li mu wax. Nee na daal mu ngi ñaan Sonko ak Jomaay pour ñu ñaan pouvoir judiciaire pour ñu mën a libérer sàcc yi bu ñu delloo, ngir ñu mën a dellu ci seeni njaboot. Cheikh Modou Kara teg ci ne ci li ñu sàcc sax, buñ leen ci mënee compal jox leen, maanaam ñu daal di dem nànk toog ci seen njaboot dundeeku. May laaj sëñ bi, ana kañ la sàcc, rawatina sàcc alalu réew mi, dagan ci yoonu lislaam? Benn ñaareel bi ci topp mooy Mbàkke Bàlla, ana ñaata taalibe nga am ñu tëdd ci kaso bi te génnoo ñaanal leen njéggal? Te monte de dikk nga leen keroog yemal xiyam ngaram mu leen dugal leen àjjana. Muy ñaar. Sama wax ji nag, xam naa ne di ngeen saagaate ba doyal, mais dëgg rek mooy dëgg. Gis ngeen alalu réew mii ngeen di ñaan pour ñu bàyyi ñi ko sàcc. Encore une fois, Sonko moomu ko, Jomaay moomu ko. Sonko ak Jomaay bu ñu booloo seen doole ji leen Sénégalais yi dénk, mënuñoo wax a wax a wax a wax ba pouvoir judiciaire dal di baal ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi, ndax alalu réew mi Sénégalais yépp ñoo ko bokk. Réew mi nag dafa nekk réew moo xam ne wax fi dëgg yombul. Te man sax li ma yéem mooy lan moo tax ñiy sàcc alalu réew mi, waxtu wu ñu sàccee alalu réew mi ba ñu toll ci jàpp leen, amuñu fenn fu ñu daw jëm làqatu fu dul ci kaw kër sëriñ si. Dafay dem encore une fois di dëggalaat waxi sénégalais yi, mooy li politiciens yi di sàcc, ñoom ak sëriñ si ñoo koy bokk. Te lii mooy dëgg. Buggu leen koo dégg nag, ku wax ngeen saaga ko ay ndaj. Mais encore une fois, sénégalais yéen laay waxal, yeewu leen, yeewuwaat leen. Président de la république bi ñu am, c'est pas pour hasard mu sant Fay. Loolu mooy tekki ne képp ku sàcc alalu réew mi dinga ko fay. Baale wuñu Sonko mënul baale, Jomaay mënul baale. Alal ji alalu sénégalais yi la, te kenn mënu koo baale ku dul sénégalais yi nga xam ne ñoo ko moom. Ñiy sàcc alalu réew mi nag, xañ nañ ay sénégalais ñu lekk, xañ nañ ay sénégalais ñu naan, xañ nañ ay sénégalais ñu faju, xañ nañ ay sénégalais ñu jàng. Lii alal ci réew mi yépp ñu ne ko tuŋaañ, fas yéene koo dundee ak seeni njaboot, ndaxam ñoom dañoo gën yeneen sénégalais yi nga xam ne ñooy xëy di yeewoo ci réew mi. Jàpp naa ne nag képp kuy kilifa diine te nga respecté sa bopp te nga am cër ca Yàlla, waroo génn benn yoon di toog di ñaanal ñu sàcc alalu réew mi, ndax bokk na ci bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi. Sur ce, maa ngi tuub nag bu baax di jéggulu Mbàkke. Dafa fekk ne dëgg moom fu ñu fekk fa la ñuy bàyyi, ndax yéen a ñu yar ci wax dëgg. Ñu yendoog jàmm.